Moom am na solo trop ndax sëriñ moom dañoo yàgg ànd ak moom, moom ak magam
Cheikh Bara.
Cheikh Bara borom Daaru Naim. Sëñ Mor di suñu kilifa bu baax goo xam ni lépp lu ñu xam moo ñu ko xamal. Dañoo yàgg gis relation bu rafet boo xam ne moom la ñu am ñoom ñaar. Donc bu xëyee tamit def lii, dañuy xam ni am na fu ñu teg ñun ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak Mor di ko fekk fenn fu nekk. Kon nag lii duñ def lu dul rafetlu ko, waaye bu ñuy sant nag ñun duñ sant sëriñ bi, Mor la ñuy sant, ndax Mor gannaaw Yàlla moo ñu defal lépp. Donc bu wëlbati ko ñu invité ko añ, mu invité ñu ñun ñëpp, loolu moom duñ def lu dul rafetlu ko, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo taxaw ci bépp fànn.
Waaw, sant Yàlla rek. Yenn bi neex na, macha Allah, kontaan nañ. Bala ñu wax dara dañuy sant Mor ba pare, ndax bu ñu xamee Serigne Gueye ba am accès ci këram, Mor moo tax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di wax ne lii lépp moom la daal, lii lépp moom la. Sant Serigne Gueye tam bu baax, sant jabaram bu baax a baax, nit ku baax la, nit ku yaatu. Wax dëgg Yàlla, ubbil ñu boppam, yaatal ñu ci boppam. Ah, suñu ñëwee lu ñu neex la ñuy def ci kër gi, amuñu benn problème. Waaw, di sant ñi ma àndal ñëpp, sant trésorier.
Trésorier moo nekk nii, ah, gis ngeen. Waaw, Xaadim Njaay ngoog. Ah, Adja.
Xaaraankat bi ñu invité wul.
Xaaraankat bi, looy wax ci bis bi yow?
Rama, waxal.
Ramatulaay, looy wax ci bis bi yow?
Am kontaan bi, mbégte rek, ñëw fii kër Serigne Gueye.
Mosoo fee ñëw nag.
Vraiment maa ngi fi door a ñëw nag. Suñu patron Mor Fall Mbaye moom nga xamante ni moo waral lii yëpp, wax dëgg Yàlla, def ñu comme boppam, boole ñu ci boppam ba tey maanaam mën nañ ne ñun ñëpp ay benn famille lañu. Moom la ñu gëm te moom la ñuy dund tamit. Wax dëgg Yàlla, jàmm jeeg waxtaan bi, affaire yooyu noonu. En tout cas mënuma wax, mais li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax, mais waaye kontaan naa daal en résumé.
Ah waaw, gis ngeen.
Daf laa gën a tubaab Nag en résumé dañ la kaa iñaane.
moom itam. Añkat yu mag yi ci nga bokk, looy wax ci bis bi?
Ah, kontaan nañ bu baax, macha Allah. Di sant tonton Serigne Gueye bu baax.
Saa noo koy taggee? Saa noo koy taggee? Waxaatal. Saa noo koy taggee?
Di sant tonton Serigne bu baax tamit.
Xam nga maa ko jëpp.
Dégg ba xam dana tagg yaay ji. Looy wax ci bis bi la ñu wax de.
Léegi sa tagg yaay, tagg yaay, tagg.
Man naka da man naka tax ko.
Te lii tamit xam ni kontaan nañ baax, di sant moo fa mbay, waaye di sant sama yaay.
Ñëw de yow muy wax.
Baax baax ma gën.
Waaw, looy sant sa yaay tagg bi?
Waaw, sama yaay waaw, ah.
Noo sant sa yaay? Waxal bilaay, daf maa neex.
Jën baa ndaag mbay amu doog racine maa li jën mi ci victoire borom ñaari mbay yeeg ñaari amu yi, kooku ku mu jur garmi la, kenn du moom.
Waaw, baax na. Xaadim, looy wax ci bis bi?
Sant rek. Sant rek dara.
Jën baa ndaag mbay waa.
Bis bi neex na de.
Waaw, neex na kay, ñu ngi lekk moom, ñu ngi lekk añ ba suur, ñu ngi lekk moom.
Añ nga fi añ bu rëy.
Waaw.
Looy wax sëriñ nag kon?
Non, Baye Serigne ku baax la.
Soxna yi togg añ bi nag sonn ci.
Non, lépp rek Baye Serigne. Baye Serigne baax rek. Baye Serigne baax rek.
Ku baax gar bi la.
Non, pare gu pare gu. Non, da nga ne ma loo wax ci soxna yi, ma ne déedéet, lépp Baye Serigne, Baye Serigne baax.
Waaw, léegi kon looy wax ci Baye Serigne?
Parce que Baye Serigne moom, xam nga, comme ni nga ko gisee, alalam du ko boole.
Xaaral sama jëkkër bi.
Jël ko. Lay dem.
Ah, image la te amul dagg kay, dara la dagg.
Ah, baax na. Ah, baax na, jàll jàll.
Dara la dagg de moom.
Yow Ñas nga xam day jokk yow. Ñas nga xam di ko neex. Ñas Ñas ndax yow.
Day dem de, man dëgg ma dem.
Ñi wax place Mor Fall Mbaye lañ.
Eh, dañuy génn bu ñëw.
Ñas wala Ñas xam naa ci Ñas.
Say noo gisee bis bi? Yow yaa fi takk jabar ci àll bi, da nga xam ba xam.
Bis bi da xanaa neex rek. Waaw.
Ñas.
Kontaan nga daal.
Kontaan naa bu baax.
Tey moom fàtte woo fi sa seetaan bi wuute.
Yii tey dama ko takk, dama ko seen.
Wuute nag ba nga demee kër Cheikh Bara.
Fàtte ko tey moom sitin bi moom dama koo sentere.
Looy wax ci sëriñ nag?
Yii, tonton Serigne moo nekk nit ku baax koo xamante ne nii day jàpp suñu bàyyi ak Serigne Saliou ba ñu jàppee ba tey bàyyi ñu. Li tax mu jàpp ñu nag, Mor Fall Mbaye moo tax. Mor mooy nit ku baax, boole ñoo ku baax ku mu xam rek boole na ñoo moom. Ak Serigne Saliou, ku baax ku mas a xam rek boole na ñoo moom. Amul ku baax ku ñu xamul Touba sama moo tax. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant tonton Serigne, di sant soxnaam si rek, nit ku baax. Lii du benn yoon de, koor gi nii la ñu ko defaloon.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf. Gis nga kon yéen a ngi nii, gis ngeen soxna Jaara yaa ci des. Gis ngeen xoolal fii, yéen a gis daal gars yi ñu ngi nii. Kon tey bés bi la bés bu ala daw me la, ginnaaw bi nga xam ne waa place Mor bépp ñëw nañ fii tey fekk si bis bi nga xam ne dañoo ñëw yenn sul sëriñ mu dañu yendoo ñoo bernde. Sëriñ nag day ko baax, moom magam ñoo yem Cheikh Bara, xamuñu jàpp di bàyyi. Waaw, kon sant nañ ñëpp, sant nañ yéen ñëpp, gërëm nañ leen.
Man dama la bëgg a wax sa diggante